Sëriñ Tuuba mooy ñaan Yàlla sunu boroom mu may ko borom Daarul Muxti, ndax liggéeyam bi muy liggéey mënu ko woon a booleeg gor ay tool wala sanc ay dëkk wala wut ay dendandoo. Loolee sëriñ bi dafa doon yittewoo ku ko féetee foofee. Loolu moo taxoon nag mu ñaan sunu borom mu may ko koo xamante ni moo koy féetee foofee. Waaye nag dafa bëggoon kooku bokk ci maam Maram sant Mbakke. Moo tax Sëriñ Moussa Ka nee na borom Daaru Muxti ba muy feeñ ca Poroxaan fekkoon na Cheikh Bamba di ñaan buur Yàlla jàmbaar ju askanoo ci Mbakke Balla. Kon borom Daaru Muxti jumtuwaayu Sëriñ Tuuba la. Sëriñ Tuuba moo ko ñaan sunu borom mu may ko ko. Sëriñ Moussa nee na boobee borom Daaru Muxti di feeñ, nee na keroog moom Sëriñ Tuuba àlluwa jëm doon jànge lëfa taxaw ca kaw lu rëy di fang, te naa ko sooy amiiru mooy wasiiru, sooy xutbu mooy xawsu te moo lay sóoru. Fekkoon na Bambay jàng saaru xasas ba ca fa arsilhu mahi la ko gise, muy tegtale diggante yonent Yàlla Moussa ak magam yonent Yàlla Haroun. Kon borom Daaru Muxti càkkutéefu Sëriñ Tuuba la, ndax boobee mu feeñee kët bis ba mu juddoo ba tàkku ser baatam ba Cheikh Bamba daw njëkkante kook baayam ba, keroog la Maam Mor Antana Cheikh Bamba sa ñaan nga nangu na kii lee yor yan ba. Xam naa ni booy doonay rasulullahi mooy sam Aliyu mbaa Omar billahi, su Bamba doon Moussa mu dem Harouna, seeni mbir ak yooyale biir nuróona. Kon borom Daarul Muxti Sëriñ Tuuba moo ñaan sunu borom mu may ko jàmbaar ju nekk ci wetam ngir jàppale ko ci liggéeyam bi. Bu ñu ne jàpp ci liggéey bi nag du liggéey bi dafa diisoon Sëriñ Tuuba, waaye dafa yittewoo woon koo xamante ni dana am fu mu ko féetee. Mu ñaan ko sunu borom, sunu borom may ko borom Daarul Muxti. Kon borom Daarul Muxti càkkutéefuk Sëriñ Tuuba la, borom Daarul Muxti jumtuwaayub Sëriñ Tuuba la.
Rabbi al-azim hamdan kathira.